Ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Non, looy triste nii? Lu xew?
Man dara tristuma sax. Dara ma laa namoon rek.
Non, raw jeex na tey, maa ngi nii, yegg si naa, maa ngi nii sa wet.
Loolu neex na.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant waa.
Ana paa bi ak mère bi, xanaa newuñu fi?
Sama yaay moom mi ngi ci biir, mais sama papa dafa génn ci biir.
Ok, ça va?
Ça va bien.
Da lay xaar bu ñu def farata.
Ok, yow laa koy laaj. Yow mi joxe ñeent ak trans. Yow laa koy laaj.
Léegi danga may may, maa ngi ci.
Ah.
Du yàgg dara, incha allahu rabbi, ma waxtaan ak paa bi wala mu ñëw def farata.
War na gaaw ndax damaa sonn ci ñaari kanam yi may xëy di gis.
Léegi mu jeex bu soobee Yàlla.
Naa si torop.
Mais ba say parents waxtaan nga ak ñoom ci loolu ba pare?
Non. Sama yaay amul problème. Sama yaay sama xarit la, maay préféré am daal.
Sa yaay préféré sa papa nag.
Te moom
Paa bi moo la war a maye di. Sa yaay mayewul de.
wax xam nga ni sama yaay bu waxee sama papa, sama papa day d'accord.
Waaw, mais léegi kii lu muy wut fii si kër gi? Jeune homme, qu'est-ce que tu fais là? Lan nga def sama kër?
Sa doom laay seet.
Ci biti. Sors de chez moi. Et que ça soit la dernière fois nga fi ñëwati. Tey yow yaa ñàkk jom. Qu'est-ce que je t'avais dit? Nga topp booy bi vandale bi. Jàng laa la sant ngay farantu. Et tu oses dugal ko sama biir salon bi. Defoo dara sax. Wol ma sa yaay. Ñàkk jom.
Ani Njaay, yaa ma woo. Kañ nga ñëw?
Waaw, maa la woolu woon, toogal.
Nga ne fi nga demoon yàggoo fa sax.
Toogal. Yàgg naa fa ak yàgguma fa, c'est pas ton problème.
Ah.
Li ma fekk tey ji suma kër neexuma, que ça soit la dernière fois mu amati. Xale bu tuuti ñëw fekk ci biir kër gi mu entré salle faram toog di waxtaan ak moom, même comme si de rien n'était, mel ni yéegu leen ko. Mais yéen lan mooy seen problème?
Ani Njaay nag, loolu jarul wax. Xam nga nag, boo juree jigéen nag, il faut que nag mu am ñu dugg di génn di ko seet si. Itam doom bu jigéen nga jur.
Ah yow loolu mooy sa tontu.
Ah, loo bëgg ma wax la.
Man mi moom suma kër takk leen indi leen ci biir kër gi ngeen juróom ma ay doom war a veiller si xale yi comme man nekkuma fi. Lii moom mooy sa tontonte ak man.
Non daal, xanaa fi nga jóge daal fa tàngee.
Eh, déglu ma fii ma wax la nag, que ça soit la dernière fois su ma ko fi fekkatee yow sa wàllu bopp yàgg moom ci biti.
Waaw, lii daal jot a wax.
Dégg nga li ma la wax? Et puis tu oses nga taxaw di ma tontu nii à ce point là. Yow kan nga yàpp? Man du ma góor gu ñàkk fayda ah. Suma kër gi kenn du fi lambar lambar yi. Ay xale yoo xam ne ay va-nu-pieds yoo xamante ni kenn xamul ay tux ko dañ kenn xamul lu ñu doon.
Duma ko bàyyi nag muy taxawaale ci mbedd mi nag, taxaw a góor ñi guddeeg bëccëg. Dama koy bàyyi mu entré si biir kër gi nag, ku koy seet na dugg si kër baay. Am na kër baay, duñ ko seet si kër baayam.
Ñaar dinaa la ko yëgal.
Lay delluwaat.
Déggal bu baax li ma la wax, que ça soit la dernière fois moo amati. Foofu laa yem ak yow, d'accord?
Ah, coow li bari na de. Yéen ci waañ ba laa toll dégg seen coow li. Xanaa man sax bu leen ma rusul, man mi nekk ci kër gi ngeen rus waa koñ bi nag. Rus waa mbedd bi nag.
Yow bu coow li baree tëjal sa làmmiñ, sa yoon nekku ci.
Ah, loolu gàttul.
Ñépp laa xam, dafa ma jën a jàpp si kër gi laa nekk. Man lépp laa xam, li xew si kër gi yëpp xam naa ko. Dama mel ni soow mu ñu waaye rek na tekk, waaye bés su ma fippoo, bés su ma waree wax, maa ngi ne noppi rek, na tekk rek.
War na la. Yow ba fekkee télé nga wala rajo nga ba lu jug rek nga ni danga koo xam, yow xamal lépp. Dara nga xamul.
Yow waroo wax.
Ah.
Tëjal ma sa làmmiñ. La xew suba ba ngoon jot xam nga ko ak sa musuur. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xale bu tuuti waruma génn ñëw fekk suma biir kër ak góor mu ànd ko toog mel ni magum jëmm, mel ni yéen newu leen ci biir kër gi. Xam nga sama kër li ma fi bëgg ak li ma fi bañ. Pourquoi ngeen seetaan loolu?
Waaw, man dama ko yëgul, maa ngi woon ci waañ bi di taal nag, xaw ma sax ku fi dugg, man kay coow lu rek laa dégg génn.
Ah yow ak ni ma mel ak yow loolu mooy sa tontu rek man. Nga war ma wax, war ma expliquer ma xam li xew sama ginnaaw tey jii li nga may wax yow.
Yàgg naa entré waaye yaay mañ ci kër gi, sagam waxuloo du ma la mën a wax.
Mais tu as vu déjà mi ngi noonu. Yow kon da ngay gis dara doo ma ko wax.
Jeex na bis ni ki tey. Dama la dul woo téléphone sax naan la mi ngi fi, dama lay vidéo envoyé la ni la mu ngi di jaral ci kër gi ngay gis.
En tout cas tu as intérêt de.
Loolu laay def, jeex na. Xale bi dugal ak génnam ci kër gi sax ñun waa koñ bi ñun la ñuy amee.
Mi ngi noonu.
Koñ bi yëpp ñun la ñu amee. Lii moom danga cee war a jóg moom, waaye jeex na.
Waaw bébé, tege sa téléphone bi nag, yow nu mu demee noonu? Yow seet naa temps yi dangaa changé trop trop trop. Dégg tuma la ba pare, en plus dama la nam. Ah Non, ñëkkatuma yow li ma la wax nii xam nga ne moom man dama la namm instant bi mën a gisee gisoo sama kanam bi ni mu firee xanaa.
Yow da ngay njëkkantu wala?
Man la bal sa dof doflu gi ngay dof doflu. Yow waxatuma ngay wax. Yow kañ laa la gëj a dégg?
Nekkoon ci projet rek yaa ma gën a xam nga man dama bëri ay tur yëpp laay bëgg di fat looloo tax maanaam pour ay jël nii def appel sax du ma ko mën.
Waaw, looloo tax boo fekkee sama appel sa téléphone doo ma woo, soo fekkee message boo liiree doo ma tontu.
Te
Yow waxatuma ngay wax.
xam la mooy problème bi nag. Tey jii maanaam man pour man sax ñëw fi pour ay xuloog yooyu noonu xoolal gën na si détail yooyu noonu man dama la namm.
Maa la raw de, maa la maa waa gis nga jonga ma moom sama yëf la.
Xanaa gisoo ni nga jongoo ma nii tey.
Waaye nag faaw may wax ndax bu ma kaasul du baax.
Bàyyil kaas gi.
Man li ma moom nii kafuma ci réewuma ci.
Xoolal.
Dama ciy jam nit mu faatu ma dem tëdd prison.
Yooyu du ci am parce que man caaxaanoo man ni ma gisee ni man su ma gisee sama fit bi teel lay def.
Ah kon baax na.
Yaa ngi may dégg damaa bëgg instant nii ngay kontaan sa xol bi di feex parce que man bëgguma lay gis ngay mer wala di dugg ay détails.
En tout cas daal dinaa kontaan waaye nag xamal naa la leen. Am na nag lu may dégg ñu koy ngurum ngurumee.
Waaw.
Ñi yaa ngi koy naanee was, ñii di ko naanee café. Xaw ma nag dëgg la am déet, waaye ay bis bu fekkee ni dëgg la, ataay ju tàng jër laa lay sotti.
Man damay bëgg a jommal la yow lan moo fi dëgg lu dul dëgg bàyyi di déglu ay waxu nit ñi man ci yow laa yem yow laa bëgg aw ma détail ak kenn.
Waaw kon baax na. En tout cas daal lu taw a xam yàggatul. Man moom en tout cas li ma la wax leer na, lii nga xam ne man maa ko moom kafuma ci réewuma ci, mayuma ci paa, mayuma ci yaay, mayuma ci tonton dara. Li may fortaatu nag Yàlla na bañ a doon dëgg. Te waxuma lool de, yow sa xarit bi ñàkk na fayda. Sa xarit bi lan moo tax mu topp ci jigéen joo xamante si ni ay parents bëgguñu ko?
Waaye léegi man wax la benn affaire yow da nga fiy ñëw tey pour ñu bëggal suñu xol wala laal da nga fiy ñëw pour ay xuloo wala laal.
De waa ba ñu bala ñoo bëggalante dañuy waxante ba pare. Sa xarit bi laa la wax, bul génn ci wax jooju, dofoo yéen a yem yéen ñaar. Sa xarit bi munta ba doomu jàmbur ji, ay mbokkam bëgguñu ko, du leen ba mu topp ci di lambar lambari lambar lambari mel ni loolu mu yor moom pour moom dong la.
Waaw. Waaw mais man waa déglu ma man wax naa ko mun ma ñoom ñaar dañ mën daf koo bëgg kay léegi lan laa ci mën ñaar ñu bëggante bàyyi leen ñu dund seen mbëggeel tamit.
Pour lan? Mënoo ci dara. Yéen ñaar yéen a yem rek ndaxte sàmbaay bàcc nga wax ko mu ba ko.
Lan léegi loo bëgg ma def ko ci loo bëgg ma def waa léegi wax ma loo bëgg ma def ko ci.
Nit du ñàkk fulla, góor gu tol ni moom, tol ni baayam, yor li baayam yor yépp, lu mu ciy toppee?
Ma ko ma léegi dangaa bëgg ma wax mu ba ko.
Waaw, nekk mu bàyyi doomu jàmbur ji, ñàkk na fulla torop.
Dinaa ko waxtaan ak moom mais nag naa la ba damay négocier rek mais nag man pour ma wax ko mu bàyyi ko mu mën parce que moom neen dafa bëgg booy bi. Te moom booy fi ñu toll nii xam naa ne moom pour seen relation mu yàqu moom du yomb.
Pare woo sax pour wax ko mu bàyyi, waaye ñàkk na jom de en tout cas.
Mais bébé est-ce que xam nga da ngaa jong ma barke si Tuubaa billaahi cum.
Waxal.
Te moom xam naa waxul waay.
Dama laa namoon nag. Billaay.
Gis nga li nga di jaxase rek lu ne nga dugg ci.
Waa kii ku muy waxal? Ah, moom mi toog di ataaya.
Yoo xam nga ku may waxal? Yow mii laay waxal. Yow Thérèse.
Ah.
Thérèse yaa bon.
I.
Yaa yées. Thérèse yaa seytaane. Yow lu ñuy wër si yées yëpp mu ngi ci yow. Gis nga koro ba ma la gisee ñu lay muur ngay sëy si li nga doon waraxale si laa xam ne nga nu maamu seytaane nga. Yow daa mën nga waat ni kër gi danga koy dëbb ni bëccëg ak su bu la neexee nga toog ne dem ma mel ni du yow. Gis nga li ngay mën a gaase ak sama nijaay yëpp xam naa ko, dama la bàyyi ci biir. Boo yaakaar ne kër gii mën nga ma fi dëj yi maag sama doom, nax nga sa bopp. Ndax ba ma koy fondo maag sama nijaay gisuñu kenn maag moom. Yéen daal ñaareel da ngeen foo ne boo leen ñëwee awa boo leen fekk mën ngeen ko dëjëti. Yaa réer. Gis nga Thérèse, man maa la long, maa la large. Te gis nga nag boo teggiwu sa loxo di nga gis beneen visage si man. Te dinaa la xamal loolu bariwut. Gis nga boo yaakaaree kër gi mën nga ma fi génne, yaa ngi nax sa bopp. Te nag lu waaye rend sa loxo lay naaj. Maa la gën a wuyu fuuf aller ak retour. Sama jikko nag boo ko bañee jot na nga réglé te yem sa place tey dugg ci luñ la duggloo, sinon garaatuwa ngay ñàkk jo mën a fen ba bëgg a
Dangaa waroon a taxaw ndax yow damaa defe ne nag dangaa yow dañ laa wax ne la man dama laa ragal. Faalewuma la tey, faalewuma la suba. Yow sa mu naan sama nijaay manqué. Kër gi nga xamante ne yaa xottu pot yi ci kër gee yam. Kenn faalewu la, kenn tegu la fenn. Yow dangaa waroon a xool yi loo def. Waa kii yëpp ma yëpp gu toll ni sax ñëw fekk ma may ataaya. Mu may wax ay wax yi ñàkk fayda daan mun ngaa dëbb kër gi. Yow xamoo li lay yoot. May ma tuuti yow di nga xam ndax damay dëbb kër gi wala dëbb ma ko. Imbécile.
Hey, El Hadj, ça va bien mon ami?
Hey Mbaye, comment vas-tu? Ça va bien, merci.
Comment vas-tu?
Yaa ngi ci jàmm?
Gëj a gisee ah?
Ça va, ça va?
Ça va bien?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Merci. Toogal, toogal, toogal.
Ça va bien? Ça va?
Mais ça va, gis naa la gis.
Waaye maa ngi nii rek gaynde.
Ah mais dafa mel ni ñoo toppatoo de.
Ah.
Yaa ngi noosé.
Yow. Waaw, yow bàyyi li nga wax.
Bonne mine là.
Bul ma njëkkantu waaye.
Ah.
Bul njëkkantu yow tamit.
Waaw, mais sinon ouais.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Gis de.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais nag noonu la, Yàlla baax na, jàmm moom paix.
Yàlla Yàlla baax na. Yow daal yaa ngi nii quoi, yow daal buñ la woowul doo woote ah.
Waaw, mais xam nga liggéey bu bari bi daw beeg xam nga.
El Hadj daal. Mais dëgg la, mais ci laa bokk nag.
Waaw, mais yow ci nga bokk yow tamit. Ah yow mënu ma la ci ñàkk ba ça va tranquille.
Naka gàlle?
Ça va, ñu ngi nii rek, sant Yàlla. Sant Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mais lépp jàmm quand même. Alhamdulilah.
Mais sinon à part daal sama ñaari soxna yi.
Waaw.
Xuloo bu dul jeex guddi, xuloo bëccëg, ay problèmes yi dul jeex daal. Voilà, moom ma xaw a sonal tuuti quoi, mon frère.
Non El Hadj, bàyyi li ngay wax.
Waaye.
Xanaa loolu yàggul.
Waaw, yàggul nag, mais daal xam naa ne maa ngi ci jéem lu ne, mais gis naa daal day continuer di persister tout le temps quoi. Histoire guddi, histoire bëccëg, voilà. Sinon aussi sama doom bu jigéen bi nday topp benn va-nu-pieds, benn vandale boo xam ni voilà, doo comprendre quoi.
Non yow nag El Hadj, vraiment.
Franchement, je suis vraiment désolé, mais ces temps-ci moom ça ne va pas.
Dëgg la, mais nag yow vraiment kër gi xam nga ni sama kër la. Comme ni sama kër nekkee sa kër. Dara waru fi mën a am lu mel noonu. Donc xam ni boo ko seetaanee mu yàq lu bari ci kër gi, man ma koy umpale. Mais nag da ngay waaru comme ni gars yi di wax, da ngay am benn jabar, kër gi di normal, mais si toutefois que nga takk une deuxième femme, en général problème yi commencé. Te loolu nag lu ci bëri ci ñun lay doon. Qu'on se dise la vérité, parce que nekk ak nit yàgg ak moom ba caag nga takk keneen di def ay affaires yoo nga xam ni ay nëbbatoog di yaakaar ni xamu ko, fekk day xam lépp teg ci tànkam.
Ah mais Mbaye, tu sais, yow xam nga suma jikko. Waaw non, mais Mbaye, tu sais, xam nga wujj moom bokk wërsëg la rek, mënut a ñàkk.
Waaw.
Ah mais aussi yow xam nga suma jikko bu baax a baax, man melu ma noonu. Jigéen ñi nag aussi bu ñu nekkee ci benn kër faw ñu wane seen bopp. C'est aussi simple que ça, loolu rek la, mais du question jeng, du question da nga féete fële, genre c'est pas ça.
En tout cas soxna yi daal samay soxna lañu, te d'habitude déggal nañ ma. Saa ñu musaa na am benn problème, su ma ñëwee su ma waxee rek ñu bàyyi mu sedd. Xam naa dinaa fi ñëw uniquement pour loolu. Dinaa toog ak ñoom, dinaa waxtaan ak ñoom. Te xam naa ne li ma leen di ñaan am naa yaakaar ni dinañ ma ko nangul. Mais nag suñ ma ko nangulee ba pare, yow nag ma ci jàppale. Parce que bu ñu booloo toog waxtaan ba tënk teg ba kaf ree, ki tooñoon tuub lépp jaaraat yoon, ma dem sama yoon nag. Yow mi nga xam ne yaay des ak ñoom, yow yaa ci war a mën a jàpp ba yemale lépp ba ñu xamal ko seen bopp.
Waaw, man awuma problème yooyu parce que xam nga ni tu sais man yow amuñu nëbboo te lu sama kër saa yu yëngoon yaa ko daan gérer.
Non, xam naa.
Ah mu nekk loo xam c'est vraiment vice versa, sa kër it noonu man ak yow ça fait très longtemps.
Vraiment, exactement.
Donc loolu soo jógee di ko def aussi man mënuma def lu dul di ci am mbégte, contentement.
Amul benn problème, loolu yow ñoo bokk lépp quoi.
Non de loolu t'inquiète pas quoi.
Bon, à propos de notre.
Mais sinon état ton fils là ki nekkoon na Italie nu mu mujjee?
Oui, mi ngi fa, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm, mi ngi góorgóorlu vraiment, mi ngi jàppale yaayam.
Maa ngi si jàmm. Ah alhamdulilah.
Man papaam aussi la même chose ah.
Ah c'est bien.
Oui, vraiment, en tout cas daal jàmbaar la daal, aw ma dara lu ma ko reproché.
Ok. Waaw man daal Mbaye, sinon aussi am na lu ma ci xalaatoon par rapport avec ma fille là Ndeye.
Ouais. Ki mooy wax léegi nday.
Waaw, xam nga Yàlla dogal na aussi dama ko bëgg lool, muy suma doom, ma tuddee ko suma yaay, bëgguma dara lu ko metti. Ah ma xalaatoon nag sama diggante ak yow suñuy ñaari doom, pourquoi pas ma jël Ndeye jox ko ko. Loolu daal suma xalaat la woon, ma ne nag naa ci waxtaan ak yow ba xam qu'est-ce que tu en penses. Xale yi aussi ñoo leen bokk jaboote, lu jóge sama kër dugg sa kër moom day mel ni sotti ceeg def ci la rek quoi. Léegi nag je te laisse faire, xool ba xam naka nga ko mën a gérer.
Ah El Hadj, waxati nga loo xam ne day vraiment seddal nga sama xol bi trop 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 trop, parce que loolu de bu amee, non vraiment ça me fera plaisir, parce que doomu El Hadj ñëw na kër Mbay, takk fi soxna yóbbu kër Mbay, vraiment loolu dara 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 fayu ko. Te aussi day yokk sama diggante ak yow, gën ko jaxasee, ñu gën a nekk benn.
Bien sûr, bien sûr.
Te xam nga man ak yow ah mburoog soow la rek quoi, boo jaxasee da ngay boole naan wala nga boole tuur.
Ouais, dëgg la.
Kon donc loolu su amee moom vraiment ça me fera plaisir bu neexee Yàlla.
Yàlla baax na.
Mais nag may ma su ma demee ma waxtaan ci ak yaayam, Xam nga rek jigéen ñi aussi ñoom ci lañ bokk.
Mais c'est normal.
Su ma ci waxtaan ak moom ba pare nag, xam naa ni sax du am lu mu ciy bañ. Mais après jar na sax yow ma jël numéro Ablaye jox la. Yow nga woo ko direct en Italie.
Amul problème.
Waxtaan ci ak moom parce que xam nga ni xam na ni yow papaam nga.
Bien sûr, bien sûr.
Te bari na foo ko yàgg a féete.
Loolu dafa yàgg.
Waaw, loolu moom amul benn problème.
Non, t'inquiète même pas.
Loolu moom amul benn problème, loolu moom kontaan naa ci trop, El Hadj.
Mais sinon Yaa ngi bëgg ataay bi léegi.
Gis nga ko de ba léegi. Bala maa añ teg ko.
Naka sport nag, mbaa yaa ngi ci?
Waaw, yow sport bi daal sa waay des fois rek.
De temps en temps.
En temps ma laal.
Jot la, c'est vrai, jot amul, Jot amul, Jot amul.
xam nga jot amul quoi. Yaa ma gën a xam, voilà, c'est ça. Loolu la quoi, loolu la. Mais yàlla baax na quoi.
Acca.
Ñoo ngi maintenir quoi.
Mon frère.
Ok.
Kontaan naa.
Merci bien.
Merci beaucoup.
Ok.
À la prochaine, inchallah.
Merci bien, jërëjëf. Merci bien.
Merci.
Jaajëf waay.